Yi ma fenoon, comme que man ñooy man ab fenkat la, maa dàq fen ci lu Yàlla bind. Léegi man fen yi ma fenoon 2021, fen yooyu yëpp dinaa ko teg ci kaw taabal, dinaa ko leeral. Comme que tamit ab cagalaa ah. Su ma amee carte, Ousmane Sonko dafa war a am carte caga, parce que moo ñëw si caga yi. Moom moo toog ba 21 heures, mu bàyyi këram ñëw Sweet Beauté. Léegi nit ku set nag looy ut si ay caga? Comme que set na. Léegi ñoom mën nañoo raxas Ousmane Sonko ba mu set, def ko nit ku baax. Wala yaayu Ousmane Sonko dafa gën sama yaay?
Déedéet.
Sonko gënuma set, gënuma ndey, gënuma baay, amul xarit bu ma gën. Yow mii sama bàjjan nga, sama xarit nga. Moom Njaga Sekk doomu ndeyam la. Kon 6 mooy 9. Yow sama bàjjan nga, sama xarit nga, parce que bu mu méttee dama laa gis nga yëkkati say million di ma may. Te bu la neexoon ne ma li nga fi wax lépp sama dërëm doo ko lekk, mais defoo ko. Dangaa toog soutenir ma, may jooy nga soutenir ma. Hôpital bu ma dugg nga ne ma photo lii envoyé ma. Hôpital bu ma dugg nga ne ma xoolal hôpital bi nangam ak nangam, xamal li ngay def. Kon kooku oo ma fayam. Fii ku fi bind, ku fi munta bind naan kii sa xarit la, mënoo ngaa dugg beneen live. Man maa tay, man Ndeye Khady Ndiaye, damaa bëgg ngeen xam ne Ndeye Khady Ndiaye bu ngeen gis nii moom ngeen gisoon 2021 muy xeexal Ousmane Sonko, di soutenir Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye boobu amul ngërmande. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk caga international. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk ngeen ne fenkat. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo fenoon dossier bi nag ba su ko set wecci, mooy fenaat ba dossier bi si boppam lépp xam lu mu demee. Te daw ma si yoota. Kanaa muus sax bu nekkoon sa biir kër. Muus bu nekkoon sa biir kër, muy dend ak yow chaque jour, war nga ko bàyyi xel na kii kat fu mu munta nekk mi ngi sama côté. Mais man ma nekk biir Pastef, xeex fa lu rëy nag, xeex fa lu rëy. Ba ma fay xeex booba kenn ñi mut a xeex. Ba may taxaw di dëggal sama bopp, kenn taxawul dëggal sa bopp. Kon tey su ma demee ba waa Pastef ne nañ kuñ gën a bañ sa àdduna mooy Ndeye Khady. Waaye léegi na neex. Jamono yu ñu taal seen panel di wax am Ndeye Khady, bàyyil Ndeye Khady, jamono yooyu wéruma woon de, mais léegi wér naa. Ku ma taalal live midi, barke Seydina Muhammad, une heure ma génn. Te su ma la tontoo, barke Yàlla, dootoo bëgg di sa leader. Jàmm kay ne kenn ku si nekk tuur. Te pare naa nag, pare naa pour teg lépp si kaw.